Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bismillahi rahmaani rahiim. Salaatu wassalaamu ala rasulillah. Xam naa dañuy tuub bu baax ndax jotaay bi gudd na te ku ne xam na ne waxtu yewee ko yi paas na bu yàgg, waaye xëy na doomu aadama ak bëgg-bëggam, waaye Yàlla ak ay dogalam. Waaye bis bu ne dañuy wax ne na borom bis ba toll rek, noonu la bis bay toll. Xëy na loolu la suñu borom dogal ci bis bii, waaye jàppoon na ne gee duñu fekk fi ci jotaay bi ndax programme bi nga ko programme woon, waaye lu suñu borom dogal. Kon dañuy njëkkante waxtu wi rek ci sant bu baax a baax ci bis bi nga xam ne bureau Jamaat Baye bu Touba Kër Wele sàkkoo nañ ko amal fii ci jotaay bi ci buñ kër Baye Mbacke Seck, ngir amoon ci bind yees yi xam si Mandiaye doon ko waxtaanee. Bind yees yi xam ni si Mandiaye doon ko waxtaanee, ku ne xam ne ne loolu mooy njëriñu bis yu mel nii. Ku ne xam ne dañoo war lool ñi nga xam si ñooy way doole yi, chaque année ñu amal leen bis benn bis boo xam ne moom la def ngir lii leen ci ñaanal. Bis boobu nag tey ñu jagle woon ko fii ci kër Baye Mbacke Seck di ko jagle, waaye mboolem way doole lañ ci defal ñaan. Mais bu ñu waxee ne tàgg mu ne du ñàkk ñooy jàppal diw, waral loolu ñu dajee fii. Waaye sant na ci bu baax a baax ci teewaay bi, ndax bis bañ ko dalee jàpp ba léegi, bañ jotee ndigal ci jëwriñ ji muy Yaane Sam mi moo leen fi nekkal booba léegi jaaratuñ ci kër gi di waxaat, ndax lépp dañ ko ànd ñoom ci bis bi, ci commencement bi ba ci jeexantal gi, ngir maanaam yombal gi mu yomb liggéey bi ngir Soxna Sam ku ne xam ne ci doxinu waxtu wi xam ne li ci liggéey bi xam ne moo tax bis bi loolu ñu jàpp na gën a leen ci doxal ba ñu jàppee tey waajtaay yi ñaan jàng alxaam ne kàddu yi xam yaay ñëw na ci waxtaan bi lépp ñu ko wax ko wax dëgg Yàlla ñibbi ci borom. Waaye kon ñaa mun bis bi comme fu ñu mënut a ñàkk ñu wax ci. Ku ne xam ne li si Ndiaye doon wax bi lu waaye néew néew xam-xam, Baye Mbacke Seck moom ñëpp ku ñu waxtaan wala ku ñu xamal kenn lu waaye nekk ci koñ bi, damaa jël ñi nga xam ne bokk taalibeem la, bokkoon fu nekkoon ci bay aw waar. Mais koñ bi képp ku jamonoonte Baye Mbacke Seck xam nga koy Baye Mbacke Seck ak ku mën a doon ci koñ bi. Kon kooku ak taalibe bi moom li gën a lu ñu war a jàng ci moom ku woye la ci li mu nekk, ndax li mu nekkoon fu waaye mën a nekk, moo xam taalibe bi bokk moom kër gi la, moo xam ab taalibe bi bokk moom quartier bi mu nekk, mbooleem quartier bi nekk ci kër wele ku fi mu nekk marché moom, ndax bu mu taalibe ñun duñ ko xam. Sama classe gi yëpp bi ñu judd Baye Mbacke Seck nekk fekk mu nekk mag, te xam nañ ci Baye Mbacke Seck bëri na lu mën a wax. Kon loolu ëpp sëf la ak pas-pas. Kon loolu ndaw ñi xas ñoo ci nekk ak njabootam ak ñi nga xam ñoo nekk ci quartier bi, mag ñooñu su borom nattoo ñu ñu am leen. Kon dañoo war a bàyyi xel bu baax, jàngat ak seen taalibe ci lépp loo xam ne roy la, ndax bi ci mel ni loolu mooy jëriñam, ndax lépp Baye Mbacke Seck doon def na tey alaa kulli ba tey gi da ko fekk di ko jëriñ, te adduna lépp loo xam ne dana la jëriñ ci ëllëg rek mooy sababu bis bi, mooy sababu lépp. Kon mënut a ñàkk ñu soññee ci li nga xam ne moo leen bokk, muy liggéey Sëriñ Asan bi moo xam ne moo leen bokk te mu ñu koo séddoo. Ku ne xam ne bis bi ci waajtaay la ci bis Sëriñ Asan yi, ngir waajtaay ci roox yi, ber na ci yaram ak ci lépp, ci mooy berne roox yi, ñaari mënut a ñàkk, ndax bis baa ku ne xam ne ne la ci ci berne yi roox yi dana ñëpp waaye dal dana ñaanaat berne waar roox yi ci mboolem fu mu bis mboolem mën a nekk, ñu berne leen ci gan yi, toppatoo leen. Waaye lu mënut a ñàkk waajtaay bis bi ñaa orxaan xës yi, comme ni Sëriñ Xaam Njaay waxee, fukki kaamil ak ñaar, xëy na fukki kaamil benn jàlloon, am na kon suñu jàng ab kaamil ñu fàtte koo jàllale. Kon fukki kaamil ak ñaar yooyu ñu jàng, ñu ñaan suñu borom nangul ko, boole ko mbooleem way dal yoo xam ne rek ginnaaw depuis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jullit bi mujjee wala mujjee rob ci biir suuf. Kon loolu jàpp naa ne suñu borom mën na cee sukkandiku wala lu gën a néew loolu sax, ndax benn fa benn kaamil rek njort naa ne xëy na xaw naa mën a mën li mu bëgg ci ay yéene, ndax yéene suñu borom moom lay fay. Kon loolu ñu soññaat bu baax. Kon ñu xam ne mbooloo jamaa nag ak bàyyi Sëriñ Asan bu Touba Kër la, waa bureau bi ñooy fàttali addee ji nga xam ne ñoo ngi moom lañu laaj warloo ko chaque année ci bisu Sëriñ Asan bi. Góor 2000 la ciy joxe, jigéen 1000 la ci joxe. Loolu nag waajtaay ci lañ toll nii tembe ngir fas yéene koo fannoo yóbbu ko ba keke rek ma balaa màgga ñëw, li nga xam si moom lañ sas quartier bi ci 1 million 300 yi, mu fexe ba ñaraasu ko. Ndax ab tële bi kat ki doon ki ñëw référence bi Baye Mbacke Seck bi ñu jagleel bis bi, musta xaar ñu koy sas wala mu xaar ñu koy jox sas mu yem ci saso, xalaatu ko ci àdduna. Kon tële bi dañuy wax ne bu ñu ko joxee aw sas mu yem ci saso képp, xamal ne saso dakaa la jël. Bu joxee saso ñaraas ko, day xam ne saso ne kon lañ ko doon bay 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 na ko. Waaye bu ñu joxee Bàcc Njaay 10 000 lañ ko sas ci déere bi, mu joxee 10 000 képp am natt la ko def. Kon daa jàpp ne kon loolu da koo sonal. Mais li xam ne kontaan na ci li ko jox, ndax xam ne lu koy jëriñ la, buñ la nantale fi da ngay romb fa la nattal. Kon loolu ñu ngi ci bàyyi xel bu baax, di sant ak gërëm ñi nga xam ne ñoo mooy quartier bépp ak mbooleem quartier yi nga xam ne teew nañ, buñ limee dañuy juum.
Kàddu yi liñ waajoon ëpp na loolu, waaye guddi na te ku guddee du guddal.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.